Donc ñu ngi leen di nuyu yéen ñëpp kuy suivre rek jamono ji, ñu ngi koy ziar. Ñu bàyyi Fall rek mu résumé nu li nga xam ne moom moo di thème bi tey, ñu daal di ñëwaat léegi.
Jërëjëf Mantoulaye. Oustaz Mouhamed, thème bi mooy bi xale bi nga xam ni moom la ñu joxoon patron ni ko kat day jànko. Muy xale 14 ans, ñii ni 17 ans, 17 ans la am. Waaye li la ca wér daal mooy ab mineur la. Xale boobu nag ñu joxoon njaati géem bi te naan ko at ba at lay ñibbi. Ca 2 weer ak lu tegal ay fan. Ci la njaatige bi ni seetlu naa ni bu sawee day xeeñ. Nee na ci laa ko dem yóbbu si docteur, mu xamal ma ni xam na góor. Enquête gum ko enquête ba soreeg lool, ba woo tante ji ñu waxtaane ko, mu jiiñ ko. Nee nañu ka nekkoon patron ba nekkoon Liberté 6 ak faram ba nekkoon ca dëkk ba. Nee na ñu continuer ba nga xamee ni xale bi ci boppam dellu na, ñu jox ko ay waajuram. Waaye dafa jekk ba si yàgg ci xaalis bañ ko ba mu ko desaloon ngir ni ko dinaa ko lijjanti fay ko. Ci la ko woo ni ko la ko tànt ji woo ni ko jox ko xaalisam parce que day dem. Mu ni ko fan yu néew dinaa ko lijjanti fay ko. Mu ni ko moom sax waxatul kenn, sa jëkkër la wax ni moo ko doon raay ak di ko tëddee. Ci la jëkkër ci xale yi nag, ci la jëkkër ji ak jabar ji dem police porté ji plainte. Adjudant bi yoroon enquête bi déglu na leen, bàyyi leen. Ñu jekk ba si ak woowaat jëkkër ji. Leet naa bi nga xam ni moom moo mujj yor enquête ba ni ko xam nga li la fi andi? Mu ni ko xaw ma. Mu ni ko man maa porté plainte. Mu ni ko wala yow ñu porté la plainte. Nee na ci la jël ndaw si, ci la jël waa ji ci boppam yóbbu si procureur. Ñetti yoon retour de parquet, ñu mujj jàllale ko ca Rëbës. Mu doon lu yéeme, lu doy waar, loo xam ni moom mooy xew-xew bi.
Mu ngoog yaa oustaz, ci viol bi ci la ñuy sóobu directement. Wax naa ko, waxtaan wi dañu koy orienté ci wàllu diine.
yaatal,
Poser ci ay questions yoo xam ne yéen mën ngeen poser question ci plateforme bi ah.
Waaw.
Ak ñu yor suñuy ay numéro, orienté ko ci wàllu diine parce que dafa lëmbe jamono. Dinañ ci ñëw xam naa après ak Fall, parce que jiiñaate viol gi moom liñ ci yor ci semaine bi kenn xamul nu mu toll.
Wallaahi.
Man li ma ci yor ci tës.
Koy wax da ngay dem ba Da nga naan li émission yi ni muy tegloo tegloo, voilà, day mujj ba
xamul nu mu toll. jëkkëram bu mu divorcé ndax ñaareel ba doomu jiit la ba mu fa indi la lan ne moom la jëkkër ji violé ba mu ëmb.
Muy yéen.
Yaa ngi dégg?
Waaw, maanaam da ko dafa fase dafa fase kenn.
aawa bi dafa Divorcé ak jëkkër ji.
Waaw.
Ndax jëkkër dafa takk ñaareel jeng.
Waaw.
Mu dem bàyyi ko ñaareel bi. Ñaareel bi ne bi muy sëy si dafa indaal doomu jiitle.
Waaw.
Bi ñu doxalee ay année, doomu jiitle boobu moo dem jiiñ papa jiitle bi viol.
Ah.
Gis nga ñàkk ngor ko.
Waaw.
Te waa ji tëj nañ ko nii, te xale bi am na ko reconnaître doomam jooju mu ci ëmb ndax dafa ëmb. Dëgg la.
Waaw, léegi lu tax loolu du am suivi ci yoon?
Dégg nga.
Waaw, të të të.
Ah way waay.
Parce que loolu moom da ngay def test ADN.
ADN, waaw.
Mais test ADN boobu problème la, dañ ci ñëwaat ci benn émission. Parce que day jël temps pour nga def ko.
Nga def ko.
Na du ñëpp ko mën.
Ba pare yow mi bëgg mu leer yaay
yaa koy def. Te ci dernière nouvelle yi ma ci am, maanaam ñi ma ko mujjee demandé.
Waaw.
Xaw na yàgg tuuti nag.
Waaw.
Na at ou 2 ans. Mi ngi woon ci 350.
Fa la tolloon.
Te bi nga am résultat yi problème la.
Waaw, fi la tolloon 300 jàpp 400 sax.
Waaw kay.
Waaw.
Beneen bi mooy ñi nga xam ne beneen cas yoraat naa ko ci ku ñu jiñaat viol, koo xam ne moom it taxaw na ne dëgg dëgg du moom. Parce que niñ ko jiñee sax da doon wat xale bi rek. Wat ko ba takkal ko, takkal njañ, takkal ko njañ, mu dem ñibbi ne def ma violé.
Dégg nga.
Ci loo xam ne daanaka ci xalaat di nga xam ne parce que wax bu yenu maanaam.
Maanaam Waaw.
boo ko déggee da nga koy xam.
Logique, waaw, xol dafa gaaw
xol koy dégg.
Mu toll foofu.
Walaay dëgg la, xol koy dégg de.
Ci tiitaange, oustaz, damay ñëw ci ñaati question après ma bàyyi Fall ci tiitaange rek ci fi jamono toll. Ci benn viol ci àtte bi l'islam lan la? Xam nga ñaar dafay am ci àtte. Am na koo xam ne dafay am soxna violé. Am koo xam ne célibataire la violé. Àtte yi su ma comprendre bu baax du bokk.
Day de.
Bëgg naa nga ñëw ci ñaar yépp, mais su ma paree bëgg naa nga ñëw ci jiiñaate. Yaa oustaz, il faut nit ñi xam li ma maam si di jiiñ ñi fecc bu ma xamul.
Daara ko ci làmmeñu njaga.
Waaw.
Ñu ñaari jiiñ.
Au-delà de loolu, ñu ngi jiiñ nit ci chaque jour. Chaque jour lu ñu deful.
Dëgg la.
Góor a ngi génn ñu koy jiiñ borom ñaar tuuti te jegew ko sax.
Ndeysaan.
Yaa ngi yor sa as tuut liggéey ko mu metti, ñu ne da ngay jaay drogue. Jigéen a ngi xëy di ñafe di dóor waar, ñu ne ko day jaay boppam.
Walaay dëgg la. Walaay dëgg la.
Yaa ngi sëy si kër di daw subaa ngoon guddee bu te Yàlla dafa la tooñ ñàkk, ñu ne dañ lay tooñ.
Walaay dëgg la.
Exemple la.
Nga tas jiñ ko sa njëkke.
Wala sa goro.
Wala sa goro.
Te fekkee pourtant yaa leen doon bund, yaa leen doon sonal.
Waaw.
Mais ba nga demee dañ leen ko jiñ yow.
Manto, baal ma de. Gis nga tribunal, Mouhamed.
Jiñaate gi.
Tribunal, ñaar ñu fay dem, kenn ku nekk boo sañoon yaay nekk ci dëgg.
C'est vrai.
Dëgg la.
Boo dee layoo. Boo dee layee. Mooy boo sañoon yow lañ ñi nga xam ne yaa nekk ci dëgg.
Dëgg la.
C'est vrai.
Ba parfois sa xelu bopp du la doy. Sa làmmiñu bopp du la doy, da ngay dem luy ji làmmiñu jàmbur muy avocat pour mu ñëw jàppale la ci layoo bi.
Layal la.
Dëgg la.
Moo tax li nga wax ni maanaam parfois nga jiiñ nit ki te cooli nag ku ci wet xam ki la tooñ ak.
Ku ne xam nga.
Voilà.
Nga waxul dëgg rek.
Daa waxul dëgg. Ñaari question yu am solo la la posé.
Dëgg rek.
Benn bi mooy yenn saa yi xanaa xamoon nit dina layoo nekk ci dëgg waaye du mën a lay ndax am nañu Yàlla jaglewul mën a communiquer. Ci seen kàddu mën nañuy réer ba ñu foog ni ñoo tooñ. Mais ki tooñ mën na wax jekku na kàddu dina wax ba nga jàpp ni moo ne ci dëgg. Da ngay mujj sax ñiy ñëw ci tribunal bi yeneen soxla indi leen dañ koy tàcc moom.
Dëgg la.
Kële day boolee naqar ak ñàkk mën a wax bu boolee ñu ne ko nekkoo ci dëgg bu dee ñoo ko rey. Mantu l'islam dafa wax ak ki nga xamante ni amut soxna. Ba pare njaaloo la wax parce que njaaloo violé benn day am ñaar ñi séq violé kenn kay nangu kenn ki bañ. Kii nangu mooy ki violé. Parce que li tax muy violé mooy dafa am lu mu xemmem ci nit ba violé. Bu musta sëy musta am soxna l'islam ni nañu ko dóor 100 yat. Pare nañ ci. Bu dee atte l'islam mooy dox ci Sénégal dañu koy dóor 100 yat. Mais xam nga lu garaaw njaga? Waxuma ki am soxna de mais ki am soxna ba divorcé xam nga amatul.
Waaw.
Daa delluwaat ci rangu célibataire. Kooku l'islam dafa ni bu sëyee ku ko lewul dañuy gas ba mu xóot di ko sànni ay xeer ba mu dee.
Kon ñi sëy ba tas jigéen ñi di jaayuwaat ba di jotee góor booboo gën a garaaw.
Waaw. Di jaayuwaat. Oh! Déggoo ma de dañ lay gas ba nga xóot ndax dañ lay atte ku ne ku sengewu ku ne ci biir sëy. Bu dee góor loolu lañ lay atte, bu dee jigéen loolu lañ lay atte.
Bu divorcé bu faatoo.
Bu divorcé ba pare mbaa sa borom bu xasee ba sëy rek ba amatoo borom kër.
Wala bu jëkkër ji faatu. Maanaam boo mësee dégg alxayri.
Muy ku góor ki muy ku jigéen ki. Ñaar ñooñu ku ci njaaloo dañ lay atte ku ne ci biir sëy. Gas ba mu xóot dugal la ci kàmb. Jëli xeer di la ko jóor di la ko jóor ba nga faatu ñu suul la wan la ginnaaw.
Mais c'est différent du viol.
Mais viol xam nga ki nu violé amul bàkkaar.
Dañ la forcer bëggoo.
Déggoo moo tax ma ci départ wax ji ma dugal la loolu. Ma ne la bu viol amee kenn ki mooy nangu ki ci des day bañ. Xam nga laa ikraha fi diini. L'islam diine alxuraan nee na diine amul forcé. Ki nu forcé ci diine l'islam topp ko dara.
Dëgg la.
Mu ngi mel ni tey ñu ni sàngara dafa araam ñu jàpp benn waaye def ko nii ba dugal sàngara ci gémmiñam ba mu naan ko l'islam topp ko ci bàkkaar.
Andil saxaaba bi ñu waxoon ni na wax lu ñaaw, na wax lu ñaaw yonent bi.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Bilaal ibn Rabah téye nañ ko ni ko waxal yonent bi lu ñaaw saaga ko mu saaga yéen doo jooy lu ne mu def ko ak cofel ak xaalu cofel fi mu leen daan toll ñoom. Yonent bi ni ko sa làmmiñ ñu ko wax waaye sa xol waxu ko. Inna Allaha ya'lamu xaa'inatal a'yun wa ma tuxfi sudur.
C'est ça.
Xam nga mag nag du yaru day civilisé. Yonent bi dafa civilisé woon.
Civilisé.
Nu civilisation kàddu ñëwee rek nu gën a rafetee noonu mu delloo ko.
Noonu wallaay dëgg la.
Waaye l'islam lépp loo xamante ni forcé la bu ñuy àtte dañuy àtte ki def te tey. Mais ki def te tayul bokku ci. Xoolal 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 fase rek ni mu sévère. Te ñu la wax ne la ki àndul ak xelam bu fase yoonam nekku ci. L'islam du ko àttewu ko fase mais ànd ak xelam lu coow li bari bari xàmmee na yaayam xàmmee na soxnaam xàmmee na magam bu xasee ba fase amul damaa meroon amul dara l'islam danaan la xotti nga rek ci digg bi laay teg mu dem.
Sëy bi jeex na.
Jeex na tàkk. Bu dee benn fase. Bu dee ñetti fase nag moom baada zawjin rek mooy nga am beneen borom kër ba jógee ci sëy bi. Mais ki violé comme yoonu Sénégal wala yoonu ni addunay doxee tëj leen ci àtte 10 at ñii 20 at ñii nangam ak nangam parce que mus naa la ko laaj bés ça dépend est-ce que viol yi ñoo yam tamit. Ki nga xam ne yaa ko fekk këram violé ko ak ki nga dajeel ci place ngeen violente
Viol la.
Viol la,
Viol la.
yéen ñaar ñaar yëpp
viol la.
Waaw.
ne ñoo yem benn condition wu àtte
Waaw waaw viol la.
Parce que ñoom xooluñu condition bi mu amee.
Déedéet.
am na rek.
Am bi mais mi ngi amee différence ci façon bi mu amee.
Waaw, forcé bi la.
Ah
Maanaam viol yi day gën a mettinte.
Waaw.
ok loolu la parce que nag loolu laa lay laaj.
Am na xale yoo xam ne bu leen violé dañuy dem ba leen di opérer. Parce que dañ leen di yàq yàq ku métti.
Loolu am na ci.
Metti waaw. Waaw.
Si man gis naa xale bu ci faatu temps yi nekkee Médina. Viol ko après dañ ko yóbbu hôpital sonn ci mais dafa faatu.
Mais bu boobaa dañuy est-ce que duñ boole ñaari pen ci waa ji?
Ah waaw.
Waaw.
Dañ la koy boole.
Parce que parfois mën nga violer ba pare ñu teg ñetti daan ci sa kaw.
Dañ la koy booleel. Est-ce que xam loo tax ñu criminaliser viol def ko comme crime de sang maanaam ku rey nit.
Waaw. Man ngaa violer ba pare ñu jël viol jël nangam jël nangam jël nangam teg ko sa kaw.
Waa njaga ndax nit dina jël doomu
Am na ñoo xam ne sax au lieu ñu violer la ngeen baal ma ci kàddu gi ci ak seen awra mais baal leen ma rek mais ay objet la ñuy jël di la ko violer parce que loolu ñoom moo leen di jox mbégte.
Jàngale. Seeni loxo.
loolu am na.
Yëngu ni jigéen.
Ah yow yaa oustaz.
Yëngu ni jigéen.
Jigéen.
Yooyu.
Yëg nga ni jigéen muy sa coro ku mu mën a doon, nga ne ko kaay, mun la bàyyi ma, nga bàyyi ma boobu, bu yeboo nga yow nga yem ca bàyyi bàyyi.
Waaw.